Sénégal nag, boo jëlee, parce que xeex bi, xam nga fan la objectif bi xeex bi, fu ñu bëgg xeex bi yegg mooy yemale góor ak jigéen ci fépp fépp at ci fépp domaine. Donc wax nañu armée, ci santé bi, jeunesse bi, en tout cas domaine yëpp, góor ak jigéen dañ cee war a yem. Bu ñu waxee yem rek mooy àq ak yelleef. Yem ci wàllum àq ak yelleef mooy droit, parce que ay nit lañu, mais aussi yem ci wàllum opportunité. Bu ñu joxee ku jigéen ko opportunité, jox ko tamit ku góor ki même opportunité, mais aussi sur le plan des responsabilités. Defe naa ne loolu mooy finalité bi, foofu la ñu jëm. Maintenant, pour yegg foofu, gis nañu Sénégal def na ay jéego. Boo demee suñu constitution, en tout cas boo jëlee cadre juridique bi de manière globale, yemale góor ak jigéen mi ngi ci ne pëñ feeñ del. Depuis 2001 le Sénégal jël ay matukaayam, parce que jël na ay engagement au niveau mondial, jël aussi ay engagement au niveau régional africain. Xool na nu mu koy mën a tàbbaatee ci biir cadre am. Loolu moo tax mu suñu constitution soppeeku en 2001 pour mën a dugal l'égalité homme-femme. Amaat aussi ay yeneen ak yoo xam ne léegi jigéen ñu nekk ci secteur informel bi, ci secteur formel bi, mën nañ jël seen jëkkër en charge ci wàllum maladie, assurance maladie boobu. Donc colonel am na ko, bekkee jëkkëram ne amu ko, mën na ko jël en charge. Donc loolu depuis 2006 la. Donc ay xeex la ci wàllum égalité ci impôt bi, parce que xam nga boo delluwaatee ci code de la famille bi, dañ ne góor moom mooy responsable famille bi. Donc bu ñu ci payoor gi, dañ naan ah, donc góor ki moom mooy responsable bi, moom lu ñu koy dagg du bëre impôt. Jigéen ki donc moom du responsable famille, moom dañ koy dagg lu bëri bëri bëri. Donc 2008 la ñuy yemale ci dagg boobu. Góor ak jigéen ñoo war a yem ci wàllum fay impôt. Ñu tuddee ko égalité sur le taux d'imposition. Donc mooy indi impliqué un peu salaire yi di yem. Donc loolu mooy indi, c'est parce que jigéen nu mu góor nu mu responsable, noonu la jigéen responsable. Loolu dinañ ci ñëw peut-être ci kanam. Mu amaat yeneen jéego, droit à la nationalité 2013. Donc jigéen léegi mën na joxe nationalité bu sëy ak français wala nigérien wala ku mun ci nekk. Doom yu cay sosu aussi mën nañ jël seen nationalité. Donc am tamit ci dugg ci politique bi, état am na politique boo xam ne dañ koy doxal. Politique boobu ñu ngi ko dénk ministère de la femme, de la famille, du genre, et cetera. Nga xam ne politique boobu noonu ñoom ñoo koy coordonné, mais lu jëm ci santé, lu jëm ci forces armées, lu jëm ci jeunesse, ñu ci ñëpp dañoo am tànk bu ñu fa war a doxal pour ñu mën a yegg. Defe naa ni loolu mi ngi dox, mais fu mu xaw a sooxee rek mooy doxalin ñun suñu nekkin, suñu dundin. Bu ma jëlee wàllum suuf, xam nga boo jëlee domaine national, foofu góor ak jigéen ñoo ci yem. Constitution wax na ko ba mu leer. Góor ak jigéen ñoo yem ci wàllum droit, ci wàllum propriété, ci wàllum foncier bi. Droit domaine national ñëw dëggal ko. Mais suñuy dundin foofu yeneen doxalin ñoo fay dam, aada mooy doxal, interprétation masculine bi, lu ñuy lire texte religieux yi. Loolu moo tax dañ naan ah, jigéen du doon, même si texte yi jigéen dee donnu. Am na ci yoo xam ne sax situation boo xam ne jigéen nu muy donn mooy ëppale sax ku góor ki. Donc mi ngi ci, mais duñ ko mën a fësal. Donc ci donn boobu moo tax jigéen ñi dañuy am problème am suuf. Pourtant yoon wax war na may na leen ko. Góor ak jigéen ñoo yem ci wàllum suuf, mais dund bi ni ñu koy dundee pour war nag ni lu ñuy voté ci l'Assemblée nationale du loolu la ñuy dund. Am na yeneen droit la ñuy dund. Donc defe naa ne sooxe bi foofu la. Ak tamit lu ñuy tàbbee góor ak jigéen, lu ñu leen di mooñee. Du bokk. Damay faral di wax ni lu tax ñuy faral di wax leadership féminin rek, parce que mooñ bi la. Da ngay jëm sa doom bu jigéen di ko mooñ, naan ko da nga war a ragal, waroo xool nit ki ci bët, waroo ñeme, waroo wax ca kaw, waroo def lii, da nga war a soumise. Donc kooku déjà gëm boppam sax day am problème. Nga jël ko góor ki tabat ko ba mu gëm boppam. Góor day ñeme, day am fit, day am lii. Donc loolu moo tax leadership féminin bi ñuy dégg duñ ko faral di dégg ci leadership masculin, parce que nu ñuy transmettre, may ñëw ci transmission boobu, mooñ boobu day dooleloo trop góor te du gëmloo bopp jigéen. Defe naa ni foofu aussi loi mënu ko régler de. Nañu am loi yëpp ci àdduna, mais bu ñu changé wul lu ñuy mode de continue transmission boobu, du ñu avancer. Égalité boobu ñuy séntu mooy égalité ci àq ak yelleef, responsabilité, opportunité, pour yegg fa day metti. Te loolu transmission boobu jigéen ñi ñoo ci am doole, parce que ñoom ñooy yar, ñoom ñooy mooñ.
Ñooy mooñ ko góor ko jigéen. Donc bu ñu amee ay jigéen yu am conscience boobu ne ah, ñun lu ñuy mooñee nii, jël góor sa rakk bu góor nga dooleel ko loolu, jël mag bu jigéen gi mu nekk ci service rakk bi, mu nekk ab buur bu ndaw. Donc day am problème, parce que boo tàggee sa buur bu ndaw, nga am jabar joo xam ne jàng na, ñu sëy, mu wax, jabar ji ñëw ne ko ah, du nii, nii la, mun a tëb dóor, parce que day bañ ñu contester autorité. Autorité boobu nag ñu tabb ko ko góor gi nga xam ne bëggul keneen contester violence yi, infant féminicide et cetera. Bu ñëwee jàmpar violence ci boppam, ci foofu la jógee. Te loolu loi mënu koo régler. Ah, Sénégal am na loi de, peut-être fàtte naa criminalisation du viol 2020, mais ñi ngay tëb di dal VBG ñi ñaa, mais foofu la transmission bi la. Scénar droit bi mënu koo régler. La loi ne peut pas régler. C'est la manière dont on transmet. Lu ñuy waxee góor dafa am autorité, kenn du ko contester. Defe naa ni foofu jigéen ñi am nañ ci rôle bu ñu war a jouer. Ñoom affaire bi changer violence yi, c'est loxo jigéen la nekk. Defe naa ni jigéen bu comprendre enjeu bi, am conscience boobu, liggéey ci, xoolaat lu ñuy tàbbatee, je pense que dina wàññi lu bëri.
Rawat.